Bëri di nuyu Zos, di nuyu Ada Fass ak sama yeneen gars yi nga xamante ne samay rakk yi nga xamante ñoom ñooy relève yi war a ñëw. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen masawu coono tamit. Waaw, ñun leen moo fi indi woon pour bëggal leen rek, te Yàlla def na ñëw nañ, suñu adversaire ñëwagul, depuis 5 heures ñu ngi fi.
Aha. Aha.
Am na loo xamante ne tey ñu ñëwee pour bëggal leen rek, ñu gisul suñu adversaire mënuñ ci dara. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko jàmm téye.
Amin.
Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Ah, di ñaan Yàlla gàmmu bi nga xam ne moom lañ jógee, képp ku ñaan lépp ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin.
Waaw, képp ku fa jëlee gaañu gaañu wala Yàlla la Yàlla wéral ak jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ah, di leen baalu àq yéen ñëpp ñi ma àndal nag, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant Mathia Préda sama rakk ji, sama féetewoo, di sant waa Ikri Waalo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Amin.
Ah, di sant képp koo xamante dëkk nga biir Géejawaay, bàyyiwuma fenn, sama cité rek mooy Géejawaay gi yëpp.
Aha.
Maa ngi leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm. Cité bi ma dëkk, Modou Mbaye, bruit bi bari na, doo xam ku feebar ak ku feebarul.
Waaw. Waaw.
Maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax ci coono bi nga xam ne maa ngi leen koy teg.
Waaw, ndeysaan. Dëgg la.
Xam nga àq dafa sew, xaw ma ndax am bruit bi may def, ndax am na ñu mu neex ak ñu mu neexul.
Aha.
Moo tax maa leen di baalu àq baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Ndeysaan.
Ah, sama gars yi fan si yeeg ñëpp, fan su mbër yi nga xam ñoom ñoo ñëw, Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp ci barki Seydina Muhammad.
Amin. Amin.
Ah, bëgg naa leen, jërëjëf, merci beaucoup.
Amin. Macha Allah, am na solo. Mais nag da ngaa jug taxaw foo bëgg a dem.
Nooy def?
Kaay taxaw ñu tuuti rek balaa ngaa dem, parce que yow àdduna gëj nañ laa dégg, yaa ngi en direct sur la 2STV, nga war a bëre ak Siteu. Choix bi, pourquoi le choix de Siteu?
Waaw, Modou Mbaye, xam nga yar dafa baax ci doomu aadama.
Waaw.
Lu mu la may rek doo ko xañ yar.
Ah waaw.
Te xale bi dafa ma ko woon ba mu jeex tàkk.
Siteu.
Waaw, sa façon de communication foofu rek laay yem, parce que nit tamit boo ne da nga bëgg a daje teg sa mag, doo ko delloo, doo ko jox cër, parce que ñun dañoo tarbiwu, yaa ngi dégg, ba yegg fi ñu war a yegg.
Ah waaw. Waaw. Waaw.
Ñi ñu war a bëreel ñu nekk ci kaw dañ leen jox cër, te cër boobu dañoo gis mu jox ñu ko, moo tax ñu ne xaaral ñu may ko sens, mais du leneen nag, loolu kese la.
Jox leen ngeen may ko du leen.
Waaw.
Mais Lac de Guiers bëre ak Siteu, loolu combat la bu am solo ci Siteu wala combat la boo xamante dafa yóbbu Lac de Guiers fu sori?
Non, amul fu ma yóbbu nag, man sincèrement parler doo ko waaw, parce que non, parce que dafa am lu ma wan.
Ah, kon pourquoi nga choisir kon yar bi? Ok.
Xam nga doomu aadama am na looy wan nit ki rek day am amour bu may la sens.
Aha.
Loolu ma wan nag moo tax ma am sens, moo tax ma may ko sens.
Aha.
Waaw.
Ma koy dégg mu ne amul lenn loo xamante ni dina ko calculer ci yow, amul lenn loo xamante ni mu koy dexel ci yow. Li mu am moom la gëm te moom la wër te loolu la indi te ci loolu lay amee ndam ci sa kaw.
Waaw, baax nañ bàyyi ba yegg ci loolu.
Mais yow loo ciy wax? Sénégal ñu ngi lay seetaan.
Ndax xam moom ci boppam li mu indi moom la, loolu la may wax.
Loolu la nee na teg ko sa kaw daan la dem.
Saa bu ko tegee ci man dina tàng ci moom de.
Ah.
Lu leer la la toog bu ma toog fii nii rek depuis 5 heures ba léegi dugg naa lu ndaw de.
Waaw. Ah.
Lu leer la la wax. Keroog parce que wax naa sànq maa ngi wax ak moom ci boppam. Maa ngi ko na ñëw ñu lijjanti li ñu lijjanti ñu dem suñu yoon. Àdduna amul solo.
Aha.
Maa ngi koy nuyu suma papa ju baax ju baax Bakar.
Waaw. Aha.
Yàlla na Yàlla defal jàmm père.
Aha.
Yàlla may la wér ak gudd fan. Nekk na papa ju baax nag.
Lac de Guiers 2, Sénégal ñoo ma yónni ñu ne sa diggante ak Siteu bu arbitre sifflé ndax da ngay dox dem.
Ma xam damay dox de.
Waaw.
Waaw, mais sama adversaire bu fi nekk du ma mën a wax naan damay dox dem.
Mais Sénégal ñoo ne ma laaj la tontul waa Sénégal.
Waa Sénégal.
Waaw.
Léegi damay tontu waa Sénégal.
Waaw.
Fu mu teg tànkam ma teg ko
Fu mu teg tànkam bu ko teggee def nii
ma fekk ko. Déggul ma, fu mu teg ma fekk ko. Amul retour.
fii la ko suñu jàkkaarloo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Incha Allah. Jaajëf, maa ngi remercier ñëpp.
Jaajëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci Lac de Guiers numéro 2. Macha Allah, am na solo, am na solo. Mansour, le temps ministre di ñëw rek ñu continuer incha Allah. Mbokk yi, dañuy dem ci combat bi stop. Waaw. Ah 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 yee
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur.
Xaar, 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 xaar. Demaat leen toog, demaat leen toog, demaat leen toog, demaat leen toog. Booy, du ma leen libéré booy, affaire la, sama drapeau la, dama koy ekowaat booy. Kon nag kontaan naa ci yow, Mansour Ba, jërëjëf. Mbokk yi, Bouba ak La Dior, ñëwal. Eh waay, waaw, day feccoo de, day feccoo.
Bis baa di fecc dañ def lépp ñu yoon bis ba la ñu xaar rek.